Mélangeur ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine, mélangeur la ci moom, mag la ci moom. Mais Ibou Lo, yow du lay laaj combat bi, seen combat la, mais aussi tamit noo leen ko jëlee, mbër bu nga xamante ni ngeen daan ko ñaari yoon ba pare ngeen dem di ko jëlaat, lu tax?
Waaw, question boobu ma laaj, dinaa si sawar tontu bu baax. Waaw, bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñaanal suñu waajur yi. Waaw, léegi ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Léegi daal amul lu ñuy wax. Suñu mbër fu mu nekkoon rek la nekk. Ka nga daan benn yoon, daan ko ñaari yoon, boo ñëwee fu nga jaaroon rek foofu ngay jaar. Combat bi du yomb ci moom, ndax fu ñu jógee encore. Combat bi moom bu defee ci boppam dafa yomb, yombut. Ñoo ngi liggéey la nga xam ne buñ ko tegee ci comme yaanaa du jóg. Waaw, kooku ñëpp seede nañ ko.
Waaw, dëgg la, mais yow Ibou Lo, loolu nga wax, mais combat bi yow ni nga ko yaakaaree noonu, est-ce que dana yombee noonu?
Eh, day yomb, du jafe, combat bi du jafe.
Ah, day yomb kon. Ah, kon ñoom ñaar am na fu ñu ko teg. Ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine, nga daan mbër ba pare nga ñëwaat may ko ravage. Ki nga xamante ni moom mooy magam Ibou Lo, dégg ngeen lu wax. Kon combat bi du nga ko jël à sérieux, du nga ko jël tamit physiquement ak mystiquement ak lépp nu nga ko jëlee. Kon xamal ni kon combat bi du yomb si ki nga xamante ni moom mooy Waaw.
Waa Sànni daal ñoo ngi waaw. Waa Sànni daal ñoo ngi leen ñaan Yàlla. Yàlla nañu dem ci jàmm, àgg ci jàmm ba bis bi ñu organiser ba nice, mu bañ am benn problème, jéew bi yaatu.
Incha Allah lépp
ñu teg yëpp ci yoon, ñu ñëw bismillah, jënd si alhamdulilah, daan seen mbër, ñu biwaat incha Allah.
Mais combat bi, est-ce que ñaata kaar nga war a yóbbu si combat bi?
Waaw. Waaye donc bëgg naa yóbbu ñetti kaar.
Ah, ñetti kaar, kon loolu la ñu def. Kon waa Sanda, dama bëgg Nu préparer combat bi.
ñeenti oto yu ndaw. Waaw.
Xamal ni du yomb, waa Njurbel yëpp daanu ñëw, waa village, waa Njurbel, waa Tungeen, waa Rosso yëpp daanu ñëw. Nu ngi ko waajal. Te ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine, champion la, te dafa am lu mu jóge, te incha Allahu rabbi combat bi combat am la, dana ko entraîné lu mu mun bu neexee Yàlla, incha Allah. Ku xool Tapha Tine bu woon ak xam ne Tapha Tine bi léegi du benn, nga xam ne Tapha Tine bi liggéey la, lu wax dëgg rek ci Yàlla tax.
Waaw.
Tapha Tine, mais dama la bëgg a laajoo Tapha Tine, ki nga xamante ni question bu ma jox sama moom laa lay jox. Tapha Tine, da nga bëreeg benn mbër, bëreeg moom ñaari yoon, daan ko ba pare, après tamit nga ñëwaat tamit jëlaat ko. Tapha Tine, lu waral loolu?
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si Muhammad, sant sama ñaari waajur, di sant sama magi bulo, di sant Ama Baldé, Ama Sène, di sant équipe bi yëpp, bàyyi ma kenn. Combat bi ndax la ma jege fa ma jógee, te li ko waral, il faut ma jàpp Tyson, jàpp ko, daan ko jël bu rëy, doon waa sama place. Maa ñaan Yàlla ndam ci kaw Tyson.
Amiin, incha Allah. Mais Tapha Tine, yow ni nga ko taf tafee, ni nga ko pat patam ne, est ce que dana yombee noonu? Est ce que moom dana la may loolu? Parce que mbër boo ko daanee ñaari yoon, moom bu ñëwaatee day wutaat moom tamit daanaat. Est ce que dana yombee noonu?
Non, ndox du bàyyi yoonam, fa ma jaar fa laa jaar, incha Allah.
Ah.
Soufflé dinaa dox si am, jàpp ko, daan ko, maa ko dàq bëri, maa ko ëpp doole.
Ah, Tapha Tine waxati ne nee na ndox du bàyyi yoonam, kon loolu dëgg la. Ki nga xamante ni ndeysaan jarbaat la si moom, moom mooy Moussa Xale bu xew si jamono, ndeysaan, xale xaalis.
Mooy Moussa.
Moussa Lo, duñu ñëwoon wax ak yow.
Jël benn.